Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
S Dramé di ki nga xam ne moo këfoon bébé Aïda, nëbbu ko jant bi, nëbbu ko ay waajuram. Moom it di S Dramé, ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi doon jàkkaarloo ak moom, wax na fa ana lan mooy li waral mu daal di romb bébé Aïda, këf ko, yóbbu ko këram di ko dundal. Loolee lépp yebbi na ko ci seen kanam. La mu jot a wax moom moo di ne bébé Aïda dama koo romb rek, gis ko ci melokaanam, gis ko ne mu mel, mu tàllal ma ay loxom. Ginnaaw ba ma tàllalee ay loxom nag, bëgg ma fob ko, ci laa ko jël fob ko, ànd ak moom ci boutique bi ngir jëndal ko tàngal. Ni ki noonu ci laa ko jël yóbbu ko sama biir kër, tëj ko ci sama appartement bi, di ko toppatoo ci ni mu waree. Li waral ma jëf-jëf ji ni mel nag moo di man damaa def ñaari yoon li nga xam ne moom moo di avortement. Loolee mooy li waral nag ma bëgg doom ba ci kanamu Yàlla. Loolee tax na man jamono jile maa ngi faju ci ñi nga xam ne ay médecins traditionnels lañu, ngir sama borom subhaanahu wa taala mën ma dénk doom joo xam ne moom lay yore. Te ne ma gisee bébé Aïda nag dafa nekk ko rafet, dafa nekk koo xam ne ku neex a yore la. Loolee mooy li waral ma romb ko rek daal di koy jël, waaye jubluwuma ci lenn loo xam ne lu ñaaw la, jubluwuma ci leneen loo xam ne lu xebet la lu ci nit ñi di xalaat. Loolee dong laa ci jublu woon. Ginnaaw ba ma ko rombee jëf-jëf ji ni mel, loolee dong laa ci jublu. Bile source nag ñu ngi ko jëlee ci suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo fare ci Seneweb, ñoo génn bile source di wax ne moom S Dramé loolee la dénk ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi. Police naka la ñu def ba daal di jàpp S Dramé? Dañoo daal di yebal ay éléments yoo xam ne ñoo doon topp jëmm ji le, gannaaw ba ñu amee soupçon ci jëfa ci jëmm jooju le, ne est-ce que moom yarul xale bi, waaw wala déet, waaye amuñ ci woon ay preuve. Ni ko noonu la ci leen jékki-jékki tëral seeni pexe, def seeni civil di fëgg ci bunt boobale. Saa su nekk ñu dugg fa ngir yërndu ak a xool. Ba ñu demee nag ba am lu leen leer, ci lañ fëgg buntu ndaw si la, waaye nangu leen ubbil. Ni ki noonu ci la ñu insister nekk ci jëf ji nga xam ne moom lañ doon jëf, maanaam fexe ba jëflante ak moom ci li nga xam ne moom lay liggéeyee, ne dañoo bëgg jëflante ak moom ci loolu la. Ci liggéeyam boobu la ñu bari jàpp ne ab jaaykatu tissu la, ci lañ ñëw ne dañoo bëgg a jëndante ak moom ay tissu. Loolee mooy li waral ñu mën a jëflante ak S Dramé ba daal di gis ne xale bi ci boppam mu ngi ci loxoy kooku ñu naan S Dramé. Noonu la ñu def ba daal di teg loxo ci kii di S Dramé, génne xale bii di bébé Aïda bi nga xam ne Pikine gi yëpp ñu ngi doon jooy ki nga xam ne moo di bébé Aïda. Àdduna wërngal këpp doon ko wër. Keroog ba mu feeñee, Pikine dafa meloon ni tuq su bënn saañ ba réer. Xale yi fees dell ci buntu këru Zal Makeup di yuuxoo police naan ko sa liggéey rafet na, ak di bravo ki nga xam ne moom moo di saltige bi ko jot a génne. Ñëpp a nga ko doon yuuxoondoo naan bébé Aïda feeñ na. Ñëpp ci àdduna bi fenn fu ci nekk di woote naan bébé Aïda feeñam gi dañ cee am mbégte ak contentement. Noonee la ko police lijjantee, ñoom waa police bu Pikine ñu def ci liggéey bu rëy boo xam ne ñëpp seede nañu ne liggéey nañu ci, muy liggéey boo xam ne firndeel na ni police bu Sénégal am nañu ak xerañte gu nekk ci ñoom. Ma dem ci ki nga xam ne moom di Amina Poté, gayndek TFM gi nga xam ne ñëppay wax ci moom jamono jile, mooy nit ki ëpp buzz fii ci Sénégal. Lu mu jëf gaa yi wax ko. Am nañu bare bare ñuy wax naan site internet yi dañu koo ŋànk lànk bañ koo ŋànkarte, maanaam lépp lu mu jëf ci ñu ci lu ñaaw rek dañu koy daal di bind fasaasa tasaare ko mu wër àdduna wërngal këpp, waaye mosuñoo bind ci moom lenn lu rafet loo xam ne moom Amina Poté mu ngi koy jëf. Te moo ne de am nañu ne Amina Poté dafay dimbali ay nit ñu bari ci seen lalu hôpital ya ñu nekk, ay ordonnance daf leen koy jëndal, dafay joxe ay dépense ci këru ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu bare bari Amina daf leen di dimbale, dañuy fëgg ay buntam mu leen di jàppale ci yu bare bare, ba ci ñi nga xam ne sax ay nit ñu siiw lañu, am na lu mu leen di defal ci suuf loo xam ne kenn du ko yëg. Ana lan moo tax site internet yi ci bare bari demuñu gëstu ji loolu la, waaye lu mu jëf ñu daal di koy wax, lu mu sol ñu daal di génn Amina Poté ne sol na nangam. Bi la yoon nag benn chemise la sol, chemise bu noir ak tubéy bu noir. Loolee mu sol nag dafa mel ni soutien-gorge ba ma nga ci biti, maanaam chemise la boo xam ne dafa dëppook tàngaay bi. Ñu bari di ko ŋawte ŋawtee naan yére boobee mu sol jotul, jekkul, jaaduwul. Moo ne dañu baree bari def nañ fi lu ne weng loo xam ne warees na koo mën a wax mbaa ñu mën koo fësal, mën leen caa yedd loolu. Waaye Amina Poté moom lu mu def ñu daal di koy wax, dafa mel ni tama ëpp koy buum, dafa mel ni nit ku awlu la koo xam ne saa bu jëfee rek ñu daal di koy wax. Loolee mooy li waral ñi nga xam ne ñoo di ay soppeem, ñi nga xam ne dañuy topp Amina Poté di ko xamal naan ko nag moytul bu baax a baax, ndax say noon ñu ngi ci sa kanam di jéem a gor say tànk, ñu ngi ci sa ginnaaw itam di jéem a xëcc saw ndodd ngir nga daal di nërmeelu. Loolee dong lañ ci jublu, waaye nag wéyal te nga dox sa dox, ndaxte ku gëm boppam dafay gëm boppam, kenn mënu koo baare, te itamit nag kenn mënu koo tere dox ci yoonam. Ma dox dem ci faux mariage yi nga xam ne ñu ngi ko fiy déclaré fii ci Sénégal. Benn bi ñu ci déclaré moom moo di Léna Gueye bi nga xam ne moo nekkoon soxna ci Balla Gaye numéro 2. Moom mi di Léna Gueye gis nañ ko mu def benn shooting boo xam ne da caa sol yére mariage, maanaam ab robe mariage am la ca sol, def benn shooting posté ko ci page Instagram am. Ñëpp naan Léna Gueye dafa am mariage, Léna Gueye am na beneen borom kër bu bokkul ak Balla Gaye. Gannaaw ba ñu divorcé bu yàgg, Léna amaat na beneen borom kër. Loolee lépp dara du ci dëgg, ab shooting dong la ca def. Site internet yu ci bari reprendre ko naan Léna Gueye dafa marié wu. Loolee gars yi ñu ngi koy fa ngawti ngawtee jamono jile. Site internet yu bari bu ñuy bind yenn information.
Yi dafa mel ni duñu ko gëstu, dafa mel ni duñ ci am lu leen leer, waaye dañuy jékki-jékki rek na ca jànjax dugg ca te xamuñu lañ naka lañ cey duggee. Ma dem ci beneen mariage boo xam ne mariage dëggantaan la, muy mariage Serigne Modou Kara. Serigne Modou Kara dafa daal di takk benn ancienne mannequin boo xam ne ñu ngi koy tuddee Fleur Mbaye. Moom Fleur Mbaye ci boppam moo posté yi la photo di xam le ne moom Serigne Modou Kara moom moo ko daal di jël muy ab borom këram. Waa Diaspora 221 itam jot nañu génn bi lépp xibaar daal di xam le ne moom mi di mannequin bi nga xam ne ancienne mannequin la fii ci Sénégal, ñu baree xam Fleur Mbaye, ñu baree ko ràññat la ci liggéeyam ci jamono ji nga xam ne ci la ca daan toll. Serigne Modou Kara jël na ko ab soxna gannaaw ba mu tàqalikoo soxnaam si nga xam ne moom la fi tàqalikoon, te kooku li amaat beneen borom kër bu yees boo xam ne moom la am muy xale bu ndaw. Léegi nag mu nga ca yeneeni loxo, ki nekk ci ay loxo jamono ji moo di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Ahmed Aïdara ma nga ca tribunal bu Pikine ak Guédiawaye ñu ko fay àtte, waaye la nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom lañ koy tëj te parquet bi demandé ko li nga xam ne moom moo di juge bi mooy 6 mois lañ koy tëj ci prison, maanaam 6 weeri kaso yoo xam ne benn ba lay tëdd, juróom ya sursis lay doon. Ba noppi itam amande ko lu toll ci 10 000 yoo xam ne ci koppar moom lay joxe. Moom Ahmed Aïdara la ñu koy toppee moom moo dina dafa indi li ñuy tuddee trouble à l'ordre public ak créer li ñuy tuddee attroupement, maanaam woo ay ndaw ci indi leen ci xeex goo xam ne xeex bu amul njariñ la, ak participer ci manifestation goo xam ne kenn digal kenn dugalu leen ko, maanaam manifestation boo xam ne joxuñu leen ci ndigal, ñuy dajaloo ci mbedd yi di jéem a tànqal nit ñi ak di leen sonal. Loolee lañ leen di toppee jamono ji la. Tax na Ahmed Aïdara soo wattuwul dana tëdd benn weeru kaso boo xam ne ci biir kaso ba la koy toogee. Tabaski gii ñu dëkkmal soo wattuwul maire bu Guédiawaye du ko def ci wetu askanam, du ko def ci wetu njabootam, waaye ci biir kaso ba la koy defee. Loolee mooy li nga xam ne moom la procureur ba bëgg foofu la ca tribunal bu Guédiawaye. Waaye monsieur le juge dafa mel ni jëlagul aw cëggal guyam. Am na ñu ne ma déedéet, jël na cëggal guy ga, loolee lay jëfandikoo, maanaam 6 weeri kaso yi ak 10 000 amande yi nga xam ne moom la ñuy teg ci ndoddul Ahmed Aïdara. Bu dee ki nga xam ne moo di Mame Diarra Fam moom ak ki nga xam ne moom moo di Déthié Fall, ñoom ñaar seen procès ba dañu ko dàqaat, waaye jàppaguñu date ba, date bi nga xam ne ci lañ leen war a jugé. Ñoom ñaar kenn waxagu ko. Gis nañ fa Ousmane Sonko nguuru Pastef si ba mu duggee ci tribunal ba bay génn, nit ñi di ko tàccu ak di ko baraawo, mu demoon di leen seeti. Noonee la ko defe waat ci tribunal bu Guédiawaye ngir ñëw dooleel ci Ahmed Aïdara, na mu ko defee ci Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Abdoulaye Wade moom dafa yebal ay délégation ngir ñu dem seeti ji waa kër Mame Diarra Fam, seeti ji waa kër Déthié Fall, seeti ji waa kër Ahmed Aïdara, ngir xamal leen ni leen moom Pape di Soppi bi mu ngi ànd ak ñoom, mu ngi ànd ak ñoom ci xeex bi, muy guddi ak muy bëccëg, muy taw ak muy naaj, mu ngi taxaw ci ñoom. Te itamit nag dinañu xeex ba démocratie bu Sénégal ñu mën koo ñoŋal ca na mu nekkee woon. Maanaam Sénégal dafa nekkoon benn référence ci Afrique, nekkoon référence ci àdduna, ndax lu mu yëngu-yëngu tamit terewul démocratie bi dañ ko daan bàyyi ca na mu nekkee woon. Kenn ku ci nekk loo bëgg a wax wax ko, loo bëgg a kaas kaas ko, lu la naqari nga mën caa taxaw ca na mu gën a gaawee, nit ñi mën la cee dégg. Loolee la ñu xamoon ci Sénégal. Waaye Sénégal léegi dafa mel ni démocratie am dem na sax ba tubaab bi di ko waxal seen bopp, dañ koo piétiner, maanaam amatu fi njariñ, dañu ko rey ba mu dee, ndaxte kenn amatul sañ-sañu wax, kenn amatul sañ-sañu dox, kenn amatul sañ-sañu wax li la naqare. Moo tax askanu Sénégal ñu bari jàpp ne ñu ngi ci sursis, lépp lu waay wax dañu lay jàpp ne la ràpp ci kaso bi. Sénégal léegi ab lido la boo xam ne boo génnee ñu jàpp la, baa ñu baare saw yoon taxaw ci sa buntu kër ne la doo fi mën a jaar ndax def naa fi aw barrage. Noonee la Sénégalais yi jàppe Sénégal léegi. Ñeneen ñi ne déedéet, Sénégal dëkku yoon la, lépp lu waay di def boo ko tegul ci yoon, yoon dal ci sa kaw. Noonee rek la ñu ko jàppe ñoom, kenn ku ci nekk ab sa xalaat. Man nag sama xalaat mooy lu réew mi tar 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 ak lu mu metti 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 metti, ñaari baata ngeen yu am solo mooy farlu ak foogu. Li ci des nag suñu boroom a ko yor, ku ci amul xar yàlla na la ko suñu boroom may. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.